Jullit bi mu takk yéefar. Yéefar bu ñu ko waxee lu yaatu la, xeeti yéefar yi dañoo bari. Am na yéefar yoo xam ne li tax ñuy yéefar mooy weddi gi ñuy weddi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax Alquran dafa ne laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Ñi nga xam ne nag weddi nañu Muhammad, weddi beneen yonent muy Isa, muy yahud yi, ci xeeti yéefar yi la ñu bokk. Bu ñaar ñu wéyee, yeneen yéefar yi nga xam ne diine ja ñu nekk mësul woon a doon dëgg, ab yonent indi bu ko woon, ndax xam ngeen ne diine yahud ak diine nasaraan bu ci nekk ab yonent ko indi bu Yàlla yónni, waaye dañoo dem ba jamono weesu loolu, xam-xam ba nga xam ne jàng ba nga xam ne moom la jàngale woon yonent yooyu wéy ba ràpp ba nit ñi xamatuñ ko, ñu yónni beneen yonent. Ndax xam ngeen ne ci jamono ji njëkk jaa njëkk njëkk njëkk, doomu aadama yi mënaguñoo liggéey ay kër, xamaguñu këyit yu ñuy binde, dañ daan bind ci ay doj mu gis gën, wala ñu bind ci daat ci garab yu ñu yett ba mu ratax di bind, muy matériel bu diis boo xam ne daay yi leen daan dàq ak foofu yi, maanaam gaynde yeeg yooyu, ak maanaam ndox mbënn mi nga xam ne moo daan ñëw di ko indi, ñu daan daw di ko fa wacc. Bu ko defee njàngale boobay yonent boobay jàngale woon dal di raaf, suñu borom war a yónni beneen yonent ci mu gindi jaam ñi. Di dem ba bi nga xamee ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëw na fekk adduna bu fekkonte ne léegi dafay jëmm juy màgg, àgg na ci waxtu ñoruk xelam, nga xam ne dootu aajo diine ji ñëw, ndax diine ji mës a ñëw dafay d'accord ak civilisation ak xelum ñooñu mu ko yónni. Buñ seetee ñetti diine yi jógee asamaan, nga xam ne mooy diine dëgg-dëgg, nu xam ne doomu aadama, maanaam humanité, maanaam insaniye, doomu aadama bu doon jëmm bi mu tolloo ci waxtu ndawam, boobu la diine yahud ñëw, mu tolloog ci enseignement primaire. Doomu aadama bi di màgg ba xelam weesu fa mu toll woon, meneen njàng war ci moom, ndax dépassé na mu njàng mu njëkk ma, mu toll ci adolescence am, diine yahud ñëw, mu tolloo enseignement secondaire. Bi doomu aadama bi demee ba nga xam ne xelam ñor na, ba nga xam ne lu mu xamul woon dootu ko xam, lu mu mënul woon a xam dootu ko mën a xam mukk, ndax xelam àgg na ci ñor, mu tolloog enseignement supérieur, l'islam ñëw, muy diine ji mujj nga xam ne beneen diine dootu mën a ñëwaat beneen, ndax atte na doomu aadama ba ba adduna tukki, fépp du fi nekk ba mu fi jógee. Ñu ne nag diine joo xam ne mu ngi soqi ko ci bu ab yonente mës a indi, ñoom lañ tuddee ahlul kitaab, ci te du jullit ñi, muy yahudi ak nasaraan yi. Ñooñu ba tey ay mbokk lañu ci wet, waaye mbokk lañu mbokk boo xam ne am na limite, am na yemukaay. Boo seetee ne l'islam ñooñu la gën a considéré ci ñi ci des, ndax boo reyee ab yahud wala ab nasaraan ci loo xam ne du yoon, l'islam day jëm lay teg bokkul ak boo reyoon beneen doomu aadama boo xam ne gëmul benn diine, seen di ñooña, maanaam ku rey ñooñu la ngay fay ci l'islam, bu jaasi l'islam taxawoon, loolaa gën a néew, ndax ñooñu lañ gën a fonk. Loolu moo tax l'islam daganal yahud wala nasaraan bu jigéen jullit bi takk ko, waaye nag daganul jullit bi muy jigéen yahud wala nasaraan takk ko. Waaye nag bu fekkee ne yéefar bu amul téere la, xam ngeen ne yahud yi seen téere yi mooy biibal ma Tawreet, Linjiil mooy téere chrétien yi, maanaam nasaraan yi. Yéefar yi nga xam ne amuñu téere, muy libre penseur yi wala fétichiste yi wala animiste yi wala ceddo yi nga xam ne amuñu benn diine, ñooñu ñoom ñoo féete ca gannaaw, ku leen rey dayee ba gën a néew ngay fay, ñooñu daganul jullit takk seen jigéen. Jullit dagan na nag mu takk jigéenu yahud wala nasaraan, waaye jullit bu jigéen bi moom kenn ku dul jullit waru koo takk. Leer na noonu.
Waaw. Bon.